Ba def leen ñi ay peuple ak ay giir. Lu tax? Li taarafoo, ngir ngeen xamante. Wante borom bi lépp lu leen Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam andi, jàpp leen ko, ndax natt naa ko ba xam ne man ngeen ko, moo tax ma teg leen ko. Tabarakallahu, kon lu am solo la askanu ndaje fan. Waaw, te maa kon nag da ngay dundal maam yi buñ ko jëlee. Itam am na solo. Ñu ne ko ak ban? Mu ni rajulun da'atu imra'atun saatu mansabin wa jamalin ila nafsiha fa qaala inni axaafu la rabbal alamin. Damay wax nag ni boobu moom moo ci gën a jafe. Mu ne rajul mooy góor goo xamante ni jigéen ju am daraja, bokk ci askan wu rëy, am taar, mel nam war a mel, daf koo woo, wax ko la Salayxa waxoon yonent Yàlla Yuusuf, ni ko hayta laka, pare naa. Nga tontu la Yuusuf tontu woon, ma asallah. Waaw, mu ne góor goo xamante ni jigéen ju am daraja, bokk ci askan wu rëy, am taar, daf koo woo ni ko sama karaw bopp ba sama yow tànk yaa moom. Nga ne ko man ragal naa Yàlla. Nee na groupe bu bokk foofu, su ëllëgee suñu borom dala keral keru aras. Ñu ne ko ak ban? Mu ne rajulaani tahabba fi laahi wajtamaa fi wa tafaraqa fi. Mu ne ñaari gaa yoo xamante ne dañoo bëggante te Yàlla dong tax, bu ñuy daje, dañuy daje ngir dundal diine Yàlla ji. Suñuy teqalikoo itam ci joxewaat rendez-vous ci dundalaat diine Yàlla ji la ñuy teqalikoo. Nee na ku bokk ci groupe boobu, su ëllëgee naa la keral ci keru aras. Yaakaar naa ne askanu Kalasaan lii ñuy def ci loolu la bokk. Waa, ñu ni ko ak ban? Mu ni wa rajulun xalaa fa zakara laa fa faadat ayna. Mu ne ak góor goo xamante ni dafa weet, fàttaliku digganteem ak Yàlla. Ndax suñ borom nee na balil insaan ala nafsi basira. Mu ne doomu aadama rek xam boppam. Kenn ku ci nekk la nga juble xam nga ko, la nga dëngale xam nga ko. Mu ne jëmm joo xamante ni dafa weet, fàttaliku digganteem ak Yàlla, jooy ba ab sikki moom tooy xépp ngir ragal Yàlla. Nee na kooku su ëllëgee dinaa ko keral ca kero aras. Fa tabarakallahu, fa tabarakallahu. Kon loolu ñi koy fàttalente ak askanu Kala, di suñu askan, di suñu askanu maam, di leen ñaanal nag bu baax a baax a baax, di leen ndokkeel ci jataay bu am bi solo. Fa tabarakallahu, lu ñu gaaw gaaw a tëj itam, ma ñaan sama najaay mu may ma, ma jottali benn message rek, te mooy lan? Ci wàllum social laa koy jëmee. Di ci soññ ñi nga xamante ni ñi ngi koy taxawee, ñi yokk ko. Lañ ko doon, buñ ko doon def benn, buñ ko doon def benn, ñu yokk ko ñaar, buñ ko doon def ñaar, ñu yokk ko ñett. Ndax Yonent alayhi salaatu wasalaam mi ngi nekk ci benn xadis bu xaw a gudd la nag, wante sama nijaay jéggal ma. Mu ne su ëllëgee suñu borom dana xuloo, dana am ay groupe yum xulool. Nee na ab groupe dana dikk ci moom, ni ko, mu ni leen: jóg leen foofu, du ma leen jox dara, ndax yow, ndax àddina dama faa xiifoon te jox leen ma woon ma lekk. Ñu ni ko: nan lañ lay joxe nga lekk te yow yaay borom bindaa fon yi? Mu ni leen: yegoon ngeen ni sama jaam diw amul woon dépasse, xamoon ngeen ko te dimbali wu leen ko woon. Su ngeen ko joxoon dépasse, ngeen fekk yool ba fii. Am beneen groupe bu ñëw, mu ne mu bëgg a naan, mu ne leen: du ma leen jox ngeen naan, ndax dama maroon ba ma nekkee àddina te jox leen ma woon ma naan. Ñu ni ko: nan la lay joxe nga naan te yaay borom bindaa fan yi? Mu ni: sama jaam diw wala samay jaam diw, seen robinet ya tëjoon na wala ñàkkoon nañ ndox, ngeen xam ko, te mayu leen leen woon ndox ñi naan. Su ngeen leen nandaloon, su ngeen dikkee fii fekk yoolu loola ci man. Yonent mu ni: bul neenal ci dikk di la ñaan ndox, donte da ngaa daa fekk ngay bëgg a wekki. Xam naa wekki xale duñ ko xam, mag ñoo koy xam, ndax ba ñu jukki ke teen ya, da ngay root ba feesal, war a wekki dem, benn as ndaw dikk di baaw, wala am mag dikk di baaw. Yonent mu ne bul tekki sa goj bi, wala boo koy tekki, donte lee da ngay tànk sax benn pot ndox, sànni ko ca ndabam la, ni ko damaa yàkkamti, nga jéggal ma, wante bu ko neenal mukk. Moo tax maye ndox lu am solo la. Tabaarakallaahu, Nee na beneen groupe ñëw, mun leen jóg leen foofu, dama leen jox dara, ndax ba ma nekkee adda dama rafle woon te jox leen ma woon ma sol. Ñu ne ko noonu lay joxee nga sol te yaa borom bindaa fan yi? Mu ne sama jaam diw ñàkkoon na mbubb te sa armoire bi mu ngi feesoon dell ak ay yére yoo xamante ne am nga at soloo ko, soo ko joxoon yére daa fekk fay loola ci man. Yàlla nag nee na lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Mu ne du ngeen am nag lu baax lu dul ni da ngeen a dépassé ci li ngeen gën a bëgg. Nit bu fekkee ne daa bëgg Yàlla fay ko, day jël lim gën a bëgg mu sarxe ca. Waaw, kon joxe yére tam ñi nga xamante ne Yàlla xeewal na leen, ñi man seen boor, am ñu ñu dendal te xëñ na dañoo xaw a sant gay mel na man, nañ leen di dimbali ci côté yére. Yonent nee na ku solal jullit bu rafle, nee na suñu borom wodd la ci mbalaane aljana ya. Kon maye yére lu am solo la. Nee na mu am beneen groupe boo xamante ne dañoo dikk, mu ni leen jóg leen foofu, du ma leen jox dara, ndax damaa soxla woon ordonnance te joxu leen ma ko woon. Ñu ne ko nan lay joxe ordonnance? Mu ne damaa feebaroon, seetu leen ma woon. Ñu ne ko noonu lay seet te yaay borom bindaa fan yi? Mun leen sama jaam diw feebaroon na, xamoon ngeen ne feebar na te seeti wu leen ko woon. Bu ngeen ko seeti woon, dimbali ko ci ordonnance, la ngeen ko dimbalee da ngeen fekk fekk loola ci man. Man nag damay faral di wax ni nun moom Yàlla danoo nattu, dëj lan gën a man ci joxe ordonnance, te ordonnance la sharia favorisé, waaye favorisé wul dëj. Nit ki su feebaree da ngay dem nga seeti ko, làmb sa poos bi jox ko lu mu jënde ordonnance, nga ñaanal ko mu wér te nga bañ faa yàgg. Tabarakallahu, kàddu yooyu daal lañ ni woon nañ ko sànnente ak yéen incha allah. Xam naa xañ na gàtt na te lëndëm na, wante nag da ngeen di xam ni xañ na ki nga xamante ni moom ngeen jox yëf yi, xañ na alluwa jaa xóotul, lamiñ wa leerut, waaye bëggoon na ma génnee lu gën a am solo li ma génnee ci sama pencu maam mii nga xamante ni yàgg naa ko sopp, ñu yàgg ma sopp. Fa tabarakallahu, daje bi Yàlla bu mu nekk suñ mu ngi daje. Képp ku fi indi jàngoro ju la jaaxal, yal na ko Yàlla saafara. Képp ku fi indi aaj ju la jaaxal, yal na ko Yàlla faj. Tabarakallahu, yal na Yàlla sàmm kilifa yi, sàmm njaboot gi, sàmm dëkk bi, sàmm réseau bi, sàmm réew mi yëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon oustaz Kale Fall, jërëjëf, yal na Yàlla fay la. Waaye sa biir wax jooju nag dafa am lu ma ci jàngat, mooy fii ci Kalasaan Njaay daf fi bari bokk yoo xam ni dañuy def lu baax lu yaatu lool di ko jaare ci ñun, waaye di ñu wax ni fu ñu toll bu ko kenn xam, bu ko kenn xam. Waaye oustaz, ci sa wax, wax nga léegi nii ki def lu baax, wax na ni waaw, ki def lu baax mën na koo fàtte, waaye ñi ñu defal lu baax war nañ koo jéebaane. Kon nekkul ni dañoo nekk ay journaliste rek walla mën a wax rek, waaye dafa rafet lool ñuy def lu baax ñu di ko wax, te amuñu ci genn kiñaan lu dul di ci bég moo tax ñuy wax. Moo tax ñu képp koo xam ni yaa ngi def lu baax te di waxoon ñu ni bu ko kenn yëg, ñoo ngi lay jégglu, waaye ñu nit dañoo dox ca na ko Yàlla waxe. Kon jërë ngeen jëf. Xam naa kon kàddu gi dañ koy jox Imam Talla Gueye mu barkeelu ci quelques minutes rek, su ko defee ñu commencé conférence bi. Waaw, waaye bu ko defee nag, xam naa ci kanam tuuti xale yi dinañ ñëw ci liggéey bi bu baax a baax. Waaye Serigne Sarr mu Medina Sarr di doomu Serigne Sarr ba tey mi ngi fi. Macha Allah, wax nañu ni dëkk bi biñ koy sanc, maamam ci ñi taxawoon ci ñeenti koñ yi ci la bokk. Kon incha allahu taala xale yi dañ ci dellusiwaat ci kanam, gën a leeral mbir yi yépp. Ñu jox Imaam Talla Gueye mu barkeelu ci. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Noo ngi nuyu ñëpp, ziyaar ñëpp, jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ki fi Yàlla jiital, muy suñu chef du village di Serigne Mouhamadou Ndiaye mu suñu maam Loota, di ci teg notable yi nekk ci dëkk bi yépp, di ko jàppale ci liggéey boobu ak taxawaay boobu, muy liggéey bu diis. Yàlla na Yàlla téeñal te jàppale. Waaye nag di wuñu ko nuyu nag suñu bokki bopp yi, waa Kalasaan Family, ñi fi Yàlla jiital mooy suñu ndijaay bopp yi, mooy suñu ndijaay Serigne Saliou Ndiaye bii toog, waaye itam suñu ndijaay Serigne Mouhamadou Ndiaye mu suñu maam Jaxeer. Di nuyu itam suñu ndijaay Hamdi Ndiaye bële, tabaarakallaahu, di ko am taxawaay, di ko nuyu, di ko ziyaara bu baax. Di nuyu itam mbooleem ndijaay yi nga xam ñoo nekk ci biir, xam nañ ma, xam naa leen, waaye nag jataay moo dul maye lim bu bari, te man dama tayel ci lim. Waaye su ma ko tegee ci loxo sama ndijaay Serigne Saliou, moom ci yitteem ak mbaaxam dina ma ko séddaleel ba mu mat. Di nuyu Serigne Fall mii doon jël kàddu gi léegi, ma fekk ko ci kàddoom yu am solo yi nga xam ne doyoon na jataay bi, dañu tënk ko yemale ko ci loolu mu wax. Moom itam ñu ngi koy nuyu, di ko ziar. Di nuyu sama kilifa yi ci ginnaaw, yi ci kanam yëpp, di ziar ñëpp. Di itam yëkkati nuyoo ba tey ci Kalasaan Family, waaye itam ci cellule bi nga xam ne moo féete Mboro ak Bal Diop ak Kayaar ak yi ko wër, te suñu mbokk nekk ci bopp ba, muy Abdou Aziz Ndiaye bële, ànd ko mbokkam Serigne Gallay, ñu taxawu ko taxawaay bu rafet. Nun nu bokk nekk ci biir ak Serigne Khadim Ndiaye bu Mboro, nun nu bokk nekk ci ruq booba, waaye nekkal fa Kalasaan Family. Nu ñëw nag fekk ci bis bi nga xam ne nun ñëpp noo ko séq, nun ñëpp noo ko bokk. Ñu ni mën nga jël kàddu doonte 2 minute sax ci loolu, moo tax ñu nangu ko, waaye kon duñ ko nangu. E sunu Borom tabaraka wa taala daa santaane te liggéey loonu, ndax ni: yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum allasi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha, waaye nag wa teg ci wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Loolu moo lay jaaxal. Kon taxawaay jot na. Yàlla neen maa bind doomu aadama góor ak jigéen, ma commencé ko ci bennoo, bennoo, ma commencé ko ci bennoo, ci kenn laa ko bind. Waaye nag jóge ci nag wa bassa, ma tasaare leen nag. Kenn du Yàlla. Aaya bu doy waar nga noonu. Nee na Yàlla ma dama bind nit ñëpp ci bennoo, kon bennoo laa bëgg, kon nañuy bennoo. Waaye maa dem ba ci biir wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa, ma tasaare leen, góor jigéen fu ne waaye dëkk fa. Mu dellu wax ci beneen aaya ba ni bind naa leen ngeen nekk ay góor ak ay jigéen, man Yàlla maa ko jublu. Ma def leen su ooban nag, ñii ay géer fii, ay xabaay il fële. Yàlla ne maa ko tey tasaare leen, dama bëgg rek ngeen def yitte yi xamante, li taarafu, ngir am yitte yi xamante. Kon yombul de, yitte ngeen am yitte yi xamante. Man mënumaa xëy rek xam ñëpp Kalasaan Family te bokkuma ci groupe bi, di ci wax, di dem di dikk, mënul nekk, mënul nekk. Da ngay def yitte xamante, li taarafu. Yàlla li ngeen bokk bokk maam nag ca Kalasaan Njaay ak fu ngeen mën a dëkk ak lu mën a doon, mu ne ngëneel ga nekkul foofa de. Inna akramakum indallahi atqaakum. Ki gën a bàyyi xel boppam rek, Gën a bàyyi xel Yàlla, kooku moom a gënal ci yéen. Ndax ku tedd rek mooy teral nit, ku tedd rek mooy teddalil jullit. Moo tax mu ne kon ki gën a am solo ci yéen, gën a mën a teralaate, kooku mooy saawaay. Kon nag tasaaroo gi day laaj yitte yi dajalewaat. Yàlla maa bind ci bennoo, tasaare leen, sat leen ngi def yitte yi bennoowaat. Loolu Yàlla la neex. Kon nag lu toll ni Kalasaan Family bu defee lu toll nii ay at ñu ci liggéey ba ak si fii, man mii nga xam ne bokk naa ci ñi ko mujj yëg, mujj naa ci, bokk naa ci ñi ko mujj a xam, waaye ndekete yooyu nii la amee solo, waaye ndekete nii la baaxe, waaye ndekete tam nii la neexee. Nu ñëw fi nag tey fas yéene wéetale sunu mag ñu baax ñii, di leen wéetale rek, waaye itam nag ànd ak ndaw ñi ci li wàllu liggéey bi. Nuy ñaan Yàlla, Yàlla barkeel yëpp. Ah, fàttewuma nuyu ne sama imam bi de, imam Babacar Diop, imam Mbaye Diop, fa tabarakallahu, di nit ku baax, am taxawaay lool, fa ko way jëroon sampoon ba samp fa, te mooy jàng ak jàngale ak jàkka ji. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar bu baax. Kon nuyu nañ chef du village, nuyu nañ imam, kon ñëpp duggaale na ci biir. Kon daal incha Allah taala noonu Ndiya Saliou ñëwoonu fi pour waxtaan, ndax Yàlla dimbali ni mu tëddee, am nañ ay ustaas yu féetewoo waxtaan, am nañ fi ay imam yu féetewoo yeneen yi, am nañ fi ñoo xam ne ku mel ne sëñ Pape Jaxate mii, lépp jëm ci wàllu bokk, boo ko tegee ci loxoom moog sëñ Bas Ndiaye, lu bari dañ ko leeral, te loolu la soxla woon. Kon am nañ ñun waxtaanal ci diine, am nañ ñun waxtaanal ci mbokk. Nun dañoo ñëw ngir teew si rek, waaye nu yëkkati kàddu nuyoo ci turu silil bi nu nekk. Lii doog mooy kàddu gi de. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuhu.
Waaw, kon alhamdulilah, ñi ngi sant ñëpp ñu fi jël kàddu yi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Xam naa ñu jox xale yi ñu continuer nag seen programme. Alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla dimbali nañu ba ñu ngi ci temps bi. Kon nag jërë ngeen jëf.
Wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñi fi teew, di leen wax ni dal leen ak jàmm. Waaw, comme ni ñu commencé woon programme bi rek, moom la ñuy continuer. Léegi dañoo bëggoon dem ci conférence bi. Conférence ren bi ñu ngi ko basé wu ci thème bi jeunesse et développement durable. Conférence ren bi ci jeunesse et développement durable lañ ko bëgg a def. Ñi koy taxawee mooy Oustaz Babacar Ndiaye, Imam Mbaye Diop ak Ibrahima Mané. Bu ñu waxee jeunesse et développement durable nag, suñ xel dina dem ci importance de la jeunesse dans la pensée islamique, maanaam njariñal ndaw yi ci wàllu diine ji. Dinañ wax tamit importance de la jeunesse dans l'idéologie occidentale, maanaam njariñal xale yi naka la ko déggee ci wàllu bu dee xalaatu waa tugal yi. Bokk tamit ak li ñuy wax importance de la jeunesse dans la société africaine, maanaam ñun nit ku ñuul naka lañ jàppe ndaw, ban considération lañ ko jox bu dee wàllu nit ku ñuul comme waa Afrique. Bi ci des mooy compréhension mutuelle entre la jeunesse et leurs parents, diggante xale yi ak seeni wayjur naka lañ war a dunde, lan la xale yi war a defal seeni wayjur, te tamit naka la wayjur yi tamit war a def seeni wayjur. Loolu daal mooy doon thème ren bi. Léegi comme ni ma leen ko waxee rek, Oustaz Babacar Ndiaye moo koy def ak Imam Mbaye Diop ak Ibrahima Mané. Kon mën nañoo commencer. Léegi ñi nekk ci kër yi, bu ñu mënee génn tamit, ñu ngi leen di xamal ni cérémonie bi commencé na. Kon bismillah.
Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu mbokki Kalasaan, Ndiaye. Commençant par le chef de village. Bu ma nee chef de village, donc képp kuy notable, kuy kilifa ci dëkk bi yëpp, yaa ngi ci biir. Di nuyu gan yi nga xam ne tey ñëw nañ Kalasaan Ndiaye pour bokk ak ñoom xew-xew bi, muy mbégte boo xam ne ay at a ngi nii léegi ñu koy organiser ci dëkk bu sell bi ñuy wax Kalasaan Ndiaye. Man nag moom naa ngi sant Yàlla, sant Yàlla, di ko santaat, di ko dolli santaat, ba nga xam ne may na ma ma fekkeewaat ren jii ba toog ci table bi jàkkaarloog jullit yi tedd yi comme niñ ko daan defee. Ma tudd Ibrahima Mané, nekk directeur école Kalasaan Ndiaye. Ren nekk fi sama 6 at. Ma am aussi benn, comme niñ koy waxee, benn métit bu ndaw, mun naa ko wax bañ a wax sax métit, waaye doomu aadama jullit moo demee noonu. Yàlla mooy def, bu soxlaa rek day jël. Am ñuñ fi nekkaloon daaw, muy chef de village Baye Ibrahima Ndiaye. Am ñuñ fi nekkaloon daaw, mel ni ne maire Soxna. Am ñuñ fi nekkaloon daaw, mel ni ne ay ñoom Bintu Mbàkke ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne daaw fekkee woon nañ ko, ren nekkuñu fi. Yàlla na leen Yàlla yërëm, dugal leen àjjana yi gën a kawe ci àjjana yi, rëjëy Muhammad Rasulullah. Lu ñu fi dajale tey, conférence bi muy thème ba nga xam ne continuité la par rapport ak li nga xam ne daan nañ ko def. Ren ñu jël jeunesse et développement durable. Jeunesse et développement durable, kooku boo ko waxee mooy thème bi dafa laal ndaw. Yàlla dafa bind doomu aadama mu doon gone gu ndaw, liir. Gone gi dem ba war a dugg école, li ñuy wax phase enfance, mu dem ba tollu ay 35 ans, war a léegi dugg phase adulte. Mais phase jeunesse boobu noonu ci la ñuy waxtaan tey. Jeunesse boobu nan la ñuy mën a fu mu toll nii développer yoonu yokkute, maanaam ci askanam, ci réewam, ci moom ci boppam, loo xam ne moo koy dimbale ci dundam. Buñ duggee ci thème bi nag, foog naa ne am na ñaar ñoo xam ne ñoo ko war a développer dëgg dëgg dëgg, mooy imam Babacar Diop ak imam Babacar ak oustaz Babacar Ndiaye. Lan mooy fierté bi nag? Mooy ñoo ñëpp, muy oustaz muy imam, dañu nekk doomu dëkk bi, juddoo ci dëkk bi, màggee ci dëkk bi. Donc lépp li nga xam ne ci xam-xam lañ ko am, ñu defaree ko ci dëkk bi. Te ndaje Kalasaan dañuy wax souvent, balaa ñoo jéggaani, xam-xam bi mu ngi ci biir Kalasaan. Donc dañuy jël li nga xam ne moo fi nekk. Donc Kalasaan, ngàcce ngalaama ci doomam yi, ci jeunesse bi nga xamee ne déjà dem nañ ba xam te ni toll nañ foofu bay développer ay conférence. Donc ñoo ngi jox kaddu yi imam Babacar Diop, bu ko defee mu dugg ci waxtaan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax.
Yàlla suñu borom yërëm. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala al Mustafa al amin, Sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man ihtada bi hadiyihim waqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoo yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaan sunu Borom boole ñu defal tawféex. Xam naa comme que waxtu wi dafa xat, ñu njëkkanteeg waxtu wi rek, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi. Comme ni ko mbokk yi jiitu waxee, waxtaan wi war a nekk ci thème boo xam ne thème bu am solo la, muy jeunesse et développement durable, muy thème boo xam ne dafa jëm ci ndaw, li olof di wax ndaw. Te defe naa ndaw dafa doon lu ama am solo ci ab société, waaye tamit tolluwaay bi nga xam ne ci la nit ki di tollee ci ak ndawam, étape boobu noonu dafa doon étape bu ama am solo ci dundug nit ki, bu dul sax étape bi ci ëpp solo. Kon defe naa kon buñ dee waxtaan ci thème boo xam ne dafa jëm ci loolu, lu am am solo lay doon. Waaye nag ñu jël baatu jeunesse lëkkale kook loo xam ne mënuñu koo ñàkk ci sunu dund, muy développement. Kon te développement buñ ko dee wax ci olof mooy yokkute, wala xool nan la ñuy def ba jëm ca kanam, nan la ñuy def ba sunu dund ñoŋ. Kon defe naa ñaari baat yooyu bu ñu leen boolee, dañuy gis ne kon boole nañ loo xam ne lu am am solo, loo xam ne mat naa waxtaane, waaye mat naa bàyyi xel. Léegi nag ndaw buñ ko dee wax, wala dundug nit buñ dee wax, lan lañ ciy wax ak ndaw? Bari na ay gisiin. Am na ñoo xam ne dañoo gis ne nit ki fi mu amee 14 at ba fi muy am 40 ans, ñeneen ñi ne 50 ans, loolu mooy ak jeunesse am. Am na ñoo xam ne noonu lañ ko gisee. Am ñoo xam ne dañ ne nit ki fi muy amee 18 at ba bi muy am 40 ans, am ñu wax 25 ans ba 50 ans. Kon wax yi bari na ci. Waaye buñ demee ci Alquran, suñ Borom mi nga xam ne moo sàkk doomu aadama, bind ko, dafa am dundu doomu aadama nu ko suñ Borom tranché, am nu mu ko tërale, wax ci wax boo xam ne wax bu mat a bàyyi xel la, muy wallahu xalaqakum min dofin summa jaala min baadi dofin quwwatan summa jaala min baadi quwwatin dofan wa shayba. Kon buñ xoolee loolu, dañuy gis ne dundu doomu aadama suñu Borom da koo séddale ñaari partie. Benn partie bi mu tuddee ko néew doole, mooy li tubaab di wax faiblesse. Beneen tubaab bi, beneen partie bi wala beneen xaaj bi mu tuddee ko maanaam kattan, mooy li tubaab di wax la force. Moo tax mu wax ne suñ Borom moo leen bind ci seenu njëlbeen, da ngeen a nekk ñu faible, mënu leen dara. Waaye ginnaaw bi état bu faiblesse boobu jeexee, beneen étape bi ci topp mooy force. Ginnaaw bi étape boobu jeexee, après beneen étape mooy ñëwaat, mooy étape bu faiblesse. Kon dañuy xool ñetti étape yooyu suñu Borom tranché ci dundu doomu aadama. Kon étape bu njëkk bi mooy fii nit ki di doog a ganee àdduna, nga xam ne mënalul boppam dara, ñu koy teete di ko teete ba muy dëgër ba mënal boppam dara. Kon étape boobu noonu, boo demee ci Alxuraan, suñu Borom da koo tuddee ak néew doole, mooy faiblesse. Kon da ngay gis ne étape boobu am na solo ci dundug nit, waaye nag am na étape boo xam ne moo ko ëpp solo lool, mooy bi ci war a topp. Bi ci war a topp nag mooy fii nit ki di mënalee boppam dara, nekk ci digg kàttanam. Loolu la suñu Borom di tuddee force. Te loolu tamit mën nañ koo wax ne mooy jeunesse bi ñuy wax, nga xam ne foofu la nit ki di amee kattan ci yaramam, waaye foofu lay amee kattan ci xelam, amee ko kattan ci domaine yëpp.
Waaw, ñu ngi leen yëgal ni délégation Kër Bakary ñëw nañ. Ñoom ñooy pare ren bi. Ak njabootu Moustapha Anta Niang yëpp rek ñu ngi ñëw noonu.
Waaw, kon étape boobu nga xam ne ci dundu doomu aadama moom la suñu Borom tuddee ni mooy étape bi nga xam ne ci la nit ki di yore force am. Kon bu ñuy wax jeunesse, bu ñu delloo ci Alxuraan, dañuy gis ne noonu la ko suñu Borom définir, mooy fi nga xam ne nit ki am na doole pour mën a def li mu bëgg a def lépp. Kon loolu dafa doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Comme ni ma ko waxee, nit ki foofu la xelam di ñore, nga xam ne li ñuy wax développement, mu pour ñu am ko dëgg-dëgg, faaw xam-xam am. Te pour xam-xam am, faaw nit ki ànd ak xelam, waaye faaw am xelam ñor. Te ci étape boobu noonu ci la nit ki di tollee ci foofu ba xam-xam bi ñu bëgg a def ci moom, ñu mën koo def ci moom.
Ba xam-xam boobu noonu mu mën koo jëfandikoo ci loo xam ne da koy jëmale kanam moom ci boppam, waaye ci loo xam ne da koy jëmale wala day jëmale kanam société bi nga xam ne ci lay dund. Waaye étape boobu tamit ci la nit ki di amee kattanu yaram goo xam ne li mu war a liggéey ci lu koy jëmale kanam ak luy jëmale kanam société bi te doole mën koo def, ci étape boobu la koy mën a defee. Waaye ci étape boobu tamit am na fi benn partie bu ci am solo boo xam ne buñ dee wax ndaw wala buñ dee defar ndaw dañ ko war a bàyyi xel, te malheureusement ñu baree bari dañ koy sàggane. Mooy lan? Mooy force spirituelle wala la force morale, maanaam jaanib bi nga xam ne wala côté bi nga xam ne ci li nit ki di selle ak ruuxam sell, ay jikkoom baax. Ndax dañuy gis ne ndaw li toll ci diggu dooleem, yor xel moo xam ne ñor na lool, yor kàttanu yaram goo xam ne macha Allah, te defaruñ ruuxam bam sell, defaruñu ay jikkoom bam sell, pour mu mën a jariñoo xelam ba mën a jëmale boppam kanam dana jafe lool. Waaye pour mu mën a jariñoo kàttanam ba mën a jëmale boppam kanam dana jafe lool. Ndax nit ki buñ defarul jikkoom rek, topp bakkanam da koy yomb, te bakkan moom bu ko toppee rek toujours ci loo xam ne ak càggante ak ci lu koy dellu ginnaaw la koy jëmale. Kon dañuy gis ne kon maanaam bu suñ borom di wax ne jamono ji nga xam ne ci la nit ki di tollee ci force boobu, mooy kon ñetti force yooyu lañ ci mën a génne. Force bu njëkk bi mooy la force intellectuelle, mooy kattan gi nga xam ne wala doole ji nga xam ne xelam da koy am. Bi ci des mooy force bi nga xam ne mooy la force physique, nga xam ne yaramam da koy am. Bi ci des mooy la force spirituelle. Loolu doon lu mat a bàyyi.
Waaw, mbooloo mi leen xamal tamit ni waa Sakal ñëw nañ ak seen délégation. Ñooy agsi noonu.
Waaw, kon lu mel noonu moom moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam cim njàngaleem mu wax lu am solo. Dafa am juróom yu mu tudd ne nit ki na ci profitoo balaa yenn juróom yee ñëw. Juróom yooyu nag da cee boole fi nit ki tollee ci ak jeunesse am, mooy fi mu tollee ci ndawam balaa ak màggat a ñëw. Kon foofu tamit dañ koy mën a comparer wala dañ koy mën a boole ak aaya boobu suñu borom wax ne fi nit ki di commencé ci faiblesse, mujj ñëw ci doole, mujjiwaat ci faiblesse, muy néew doole. Kon nit ki bu tollee ci digg dooleem, bu ci profité wul rek, ak néew doole ci lay mujjiwaat, te bu ñëw bu àggee foofu, li nga xam ne bëgg na ko wala li mu bëgg a def dana ko jafe lool. Kon loolu doon lu mat a bàyyi xel. Kon mën nañoo wax ne suñ bëggoon a xamle lan mooy ak ndaw, mën nañ ko xamle ci noonu. Beneen bi ci des mooy li jëm ci développement. Développement moom it buñ ko dee wax, moom it yokkute lay doon, yokkute boo xam ne day jëm ci côté matière. Bu ñu waxee matière nag, mooy ëpp côté économique, mooy ëmb côté politique, mooy ëmb côté social ak côté yooyu yëpp nga xam ne ñu fexe ba liñ ci soxla pour jëm kanam ñu mën koo am. Waaye day ëmbaat beneen côté tamit, mooy nit ki faaw mu yokk ci wàllu diineem, parce que diine tim moom moo koy mën a teg ci yoon ba développement boobu nga xam ne am na ko ci beneen côté bi, mu mën koo jëfandikoo ci ni nga xam ne noonu la ko suñu borom bëggee. Te loolu nag, pour nit ki mën koo am, dafa am loo xam ne faaw mu sukkandiku ci, dafa am loo xam ne faaw mu basé wu ci. Li nga xam ne ci lay sukkandiku ak li nga xam ne ci lay basé wu mooy ñett yooyu nga xam ne moom lañ tuddoon léegi. Loolu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Léegi nag, bu ñu waxee ci maanaam lu jëm ci ndaw, nan la ko société occidentale bi gisee ak ni ko l'islam gisee, bu ñuy xool day am benn différence. Ndax dama fee tudd sànq ñett, dañuy gis ne bu dee société occidentale bi, ñoom ci ñaari rek la ñuy yem, waaye l'islam mooy ñëw boole li nga xam ne mooy ñett yëpp. Nga xam ne nit xel la ak yaram ak ruux. Bu fekkente ne société occidentale bi ñoom danañ gis ne jox nañ cër ndaw lool, danañ ko jéem a yar, jéem koo defar ngir mu jéem leen a indil li nga xam ne moom mooy développement. Waaye dañuy gis ne ñoom buñ dee defar ndaw, xel mi la ñuy jéem a defar rek ba xel mi mën a génnee dara, ñu jéem a defar yaramam ba yaramam dëgër, bu ko defee ñu yem foofu. Moo tax dañuy gis ne ñoom ndaw ñi ñuy defar dana am benn côté boo xam ne danañ fa am njariñ lool, waaye dañuy gis ne beneen côté bi dañuy indi ak yàqu gu baree bare bari ci àdduna bi. Ndax jamono ji ñu toll, ku ne gis na yi nga xam ne moo xew ci jamono, te ñi koy def wala ñi ko fi indi muy ay xalaat yoo xam ne xalaat yu juuyoog lu baax la, xalaat yoo xam ne yu juuyoog ni suñ borom bëggee ak ni suñ borom tëralee àdduna, te ñu jël ko bëgg koo tasaare ci àdduna bi, bëgg koo imposer ci àdduna bi.
Te ñi koy def wala ñi koy tasaare, boo demee ci société occidentale bi, ñooñu la ñuy tudde ay intellectuel, ñooñu la ñuy tudde ay borom xam-xam. Ñoom ñooy ndaw ñi nga xam ne ñooñu lañ defar ba jàpp ne ñoom mën nañoo indi développement. Waaye ni ma ko waxee rek, ñoom dafa am benn côté bu ñu bàyyi xel, mooy lu jëm ci wàllu yar ak jikko. Côté boobu dañuy gis ne ñoom dañ koy négliger bu baax a baax. Moo tax kon l'islam rek mooy diine ji nga xam ne moo mën a matale, waaye mooy diine ji nga xam ne moom moo mën a indi li nga xam ne moom lañ soxla ci ndaw ba mën a am développement boo xam ne niñ ko bëggee danañ ko mën a amee noonu. Kon loolu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Kon ñu gis ne kon ndaw, l'islam fonk na ko lool, l'islam jox na ko cër lool, cër boo xam ne maanaam ci l'islam rek nga koy fekk. Waaw, ndax l'islam mooy boole defar ndaw ba mën a am àddunaam, waaye mën a am digganteem ak boroomam. Waaye bu dee li nga xam ne mooy société occidentale moom day defar ndaw ngir mu am li nga xam ne moom mooy àddunaam rek. Kon loolu doon lu mat a bàyyi xel. Kon xam naa kon bu ko defee dañuy tënk foofu kàddu yi rek, bu ko defee ñu bàyyi ñi ci des ñu continuer, ndax mel na ne temps bi dafa xaw a xat, te buñ bëggee topp dugg ci lu ne ñu waa bëgg a développer thème bi ak point yi nga xam ne am na ci yëpp, dana jël temps boo xam ne day bari lool, te thème bi dafa yaatu lool. Yaakaar naa buñ ci doon wax fii ba ngoon ba mati du jeex, waaye nag dañuy jéem a tënk rek, bu ko defee ñu mën cee am loo xam ne kenn ku nekk dana ko yóbbaale, ndax mboolem wala ñi ñuy waxal ak ñi ñuy déglu ay boroomi xam-xam lañ, ay boroomi xel lañ yoo xam ne boo junjee rek maanaam li nga bëgg a wax ñoom mën nañ la koo àggaleel. Kon yenn développement yi ak temps bu xat bi jërul ñu ci def. Kon bu ko defee dañuy tënk foofu kàddu gi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Oustaz, kàddu yi rafet na, xam-xam génn na ci. Foog naa aussi tamit li nga wax leer na nañ. Nit ñi nga xam ne ñu ngi ciy toog, ñu ngi ci toog, mën nañ cee jëlee lu bari aussi. Comme ni ko waxee, ndaw mooy développé dëkk. Kon ndaw boobu il faut que ñu tabax ko, il faut que ñu defar ko ba mu baax pour mu mën a jëriñ société bi, jëriñ boppam. Ci loolu ñu ne ciy gërëm nga xam ne yow doomu Kalasaan fii nga juddoo màggee fi, donc lépp li nga xam ne ñu koy wax, donc mën naa wax ne rek Kalasaan moo la ko jox. Jërëjëf Oustaz. Ñu jox léegi kaddu gi Imam Babacar Diop, moom it di doomu Kalasaan, juddoo fi, màggee fi, jàngee alxuraan ci keppaaru baayam, Yàlla may ko xam-xam, muy njëriñu Kalasaan, muy njëriñu askan aussi. Moom la ñu jox kaddu gi, mooy mu am kaddu yi ci développé. Jërëjëf.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبشر بأجر خير ممنون، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, mbokk yi fi dëkk ak yi fi dikk, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Ko defee rek dañuy daal di dugg ci thème bi insha allahu. Oustaz Babacar, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la sant itam. Waaye dafa mel ne attaaye naan neexut, waaye ñii attaaye di la jox ngay naan neex. Waaw, bu ko defee thème bi ñu war a waxtaane di thème mu ndaw ñi. Diine ji ñu nekk muy diine lislaam, diine la joo xam ne mën nañu wax ne diine ndaw ñi la. Moom rek moom moo nekk parti boo xam ne moom parti lislaam, moom rek moom moo ci parti boo xam ne moo ci am récépissé bu légal. L'islam mooy parti boo xam ne moom rek moo am récépissé bu légal. Mboolem parti ci des yépp ay faux récépissé la ñu am. Yàllaa ko wax: inna diina inda Allahi l'islam. L'islam nag bu mu nee bëreet jóg, ay loxoom ci kaw loosu ndaw ñi la ko gàll di dox ba agsi fii mu ak mu tollu tey. Waaw, bi mu nee bëreet jóg, ay loxoom Ci kaw loosu ndaw ñi la ko gàll di dox ba agsi fii mu tollu tey. Ndaw ñooñu nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësul dañ daan leen dénk yiw, waaye daan leen dénk góorgóorlu, di leen wax ne nag ne leen bàyyi xel ne ëllëg li fi nekk lépp ci seen kaw loo ci lay gàll. Moo tax lislaam di préparer ndaw ci avant muy juddu. Mu ne yow mii nga xam ne yaay takk soxna, demal nga seeti jigéen gu baax gu sell ci am diine. Mu wax ci kër gi nga xamee ne kii takk soxna ci kër gi lay ñëw, mu ne leen na ngeen xam ne képp ku dikk ci yéen ci am diine, am jukko ju rafet, na ngeen ko may seen doom. Ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu. Loolu mooy préparer ndaw. Léegi nag su ngeen demee ba Yàlla may leen doom, doom ji juddu, lislaam taxaw ne na ngeen ko tuddee turu baax. Mu dem ba màgg, mu ne na ngeen ko jàngal alquran, na ngeen ko yar, na ngeen ko teg ci njub. Kon lislaam avant ndaw di juddu la ko tàmbulee di préparer. Ndaw li nag su juddoo tegu ci say loxo, mu mel ne benn feuille blanche bu weex tàll la la jox. Feuille boobu nag ci ñaari loxo yi mu wàcc ñoom ñoo cay bind. Mbind mañ cay bind nag, mbind mooma su màggee moom la waa pénc mi di jàng. Loolu nag wax ju rëy la, mooy su juddoo tegu ci loxo, ay waajuram ñoo koy yar, ñoo koy jàngal, ñoo koy teg ci njub. Ndaw loola su jubee jubbantiku, mën a jariñ ab société am, waaye mën a jariñ péncam, waaye mën a jariñ itam am réewam. Mooy lu Oustaz Babacar doon sànq ci wàllu jukko. Waaw, nga gis ne kon l'islam boobu nga xamee ne moom moo yaree noonu ndaw, jamono bii ñu toll mën nañu wax ne dafa am crise bu rëy a rëy rëy. Waaw, kon parti bi bu fekkee dafa am crise, militant yi ci parti bi ñoom ñoo ko waral. Waaw, parti bi ñu nekk muy parti l'islam, bu amee crise, militant yi ci biir parti bi ñoo ko waral. Ndax xar kanamu société Sénégal jamono bii ñu toll dafa soppeeku lool lool ci ay jukko yu yàqu, te ñi ci biir société bi ñoo ko waral. Te ëllëgu réew mi ak ëllëgu société bi Yàlla nga ko taxañ ci loxoy ndaw ñi. Kon léegi nag ndaw loolu ana lan ndaw la? Boo xoolee ñi seen xam-xam màcc ci wàllu économique, def naa ci gëstu, ñi seen xam-xam màcc itam ci domaine yu baree baree bari, bi ñuy wax ci wàllu développement dafa am lu am solo luñ bàyyi, mooy defar nit ki ci wàllu jukko. Aka am solo, ndax mën ngaa bari alal lool, sa jukko rafetut, ñi boole la ak alal ja saaga wala ñu xas la ci pénc mi. Mën ngaa am xam-xam lool ba ñëpp di la coow ci xam-xam bu rafet, ñi boole la xam-xam ba saaga wala ñi la xas, ñi la xas ci pénc. Loolu yëpp li ko waral mooy ñàkk jukko ju rafet. Kon li ñuy sonnee ngir bëgg a fexe ba suñu société bii jëm kanam, suñu penc mii jëm kanam, wala suñu réew mii jëm kanam, nañu tabax nit ñi, surtout ndaw ji, ci jikko yu rafet. Moo tax waxkat bi nee na: innamal umamul axlaaqu ma baqiyat, fa in umoo zahabat axlaaqu um zahabu. Gis nga nation bu ne, xeet wu ne, lañ leen di nawe du dara lu dul jukko ju rafet. Mu ne su fa jukko ju rafet desatul, dara desatul. Man nga am lu ne gàññ mu bari lool, ñëpp di koy yéem, waaye loolu pënd la, day jekki-jekki rek jóge fa, ndax dañ koo lëlu ci jukko ju rafet. Moo tax waxkat bi wax ne: wa laysa bi amirin bunyaanu qawmin ida axlaaquhum kaanat garaba. Nee na tabax yii ngeen di tabax, immeuble yii ngeen di tabax, tali yii ngeen di defar, Nee na lu mu rëy rëy rëy, bu fekkente ne tabaxu leen ko ci ay jikko yu rafet, lépp day mujj yàqu. Kon li ci ëpp solo mooy ñi fexe ba tabax ko ci jikko ju rafet, moom gone googu, tabax ko ci yar, ci jëflante bu rafet. Kooku moom moo mën a indi développement. Ndax xam-xam li koy téye mooy jikko ju rafet, alal li koy téye mooy jikko ju rafet, ak lu mu mën a doon. Ndaw ñi soo fekkee defaroo leen ci jikko ju rafet, yow doo am benn développement ci sa dëkk, doo am benn développement ci dara lu mën a ràññeeku lu nit ñi du xool. Léegi nag loolu ci loxo ndaw ji la nekk, nañ ci bàyyi xel. Ndaw moomu nag moom la ñu bëgg a waxtaane. Suñu ko tabaxee ci jikko ju rafet ba pare, ndaw loolu mooy ndaw li nga xamee ni moom moo mën a taxaw ci pénc mi, daa di woo ay moroomu ndawam ñu toog, ndax ñoom rek la Yàlla jox doole. Te su la Yàlla préparé ay ndaw, defal la ca ndaw ñu yiw, na nga xam ne Yàlla préparé na sa àdduna. Su ñu taxawee waxtaan ni waaw, jàkk jii de lan moo tax ñu taxawal ko fi? Ñu ne xanaa jaamu Yàlla. Ñu ne waaw, jaamu Yàlla lan moo koy def? Ñu ne doole, xel. Ñu ne waaw, ñun ana kan moo ñu ëpp doole? Ana kan moo ñu ëpp xel? Waaw, lan moo tax ana kan moo ñu ak wér itam? Lan moo tax kon jàkka ji suñu noddee ñun ñu toog fii bàyyi mag ñi di julli ji? Lu waral loolu? Loolu ndaw lu ne war naa delloo foofu léeg-léegi xalaatam. Ñu ne waaw, kon nag du yell ñun ñii nekk ci pénc mi ak fu ñu mën a doon, suñu noddee ci jàkka ji ñun ñu toog bañ a dem julli ji jàkka. Muy benn. Ñu ne waaw, moonte suñu wootee fële ca làmb ja, ay ndaw day ñoo koy fees dellu. Musiciens yii ku ci woote, ay ndaw day ñoo koy fees dellu, doo ca gis ay mag. Mbooleem place yi ñuy caaxaanee, ay ndaw a koy fees dell. Waa néegub Yàlla bii ñu da ko bàyyi muy wéet, ndax loola jaadu na ci ñu ndaw ñi? Loola question la boo xam ne ndaw lu ne war na koo posé boppam. Ñu ne waaw, loolu day jaadu. Bu ko defee nag ñu dellu ci jàkk yi. Suñu delloo ci jàkk yi, place yi ñuy bëree dana fidd, place yi ñuy defee yi fi caaxaan dana fidd. Bu ko defee nag Yàlla may leen doole, ndax képp ku dimbandikoo jëm ci Yàlla, Yàlla dimbandiku jëm ci yow. Moo tax loolu lu jar a bàyyi xel. Ca Yàlla dafa wax ne su fekkoonte ne benn dëkk dañoo gëm Yàlla, ragal Yàlla, dellu ci Yàlla, man Yàlla ma ubbil leen bunti asamaan yiw yépp ak barke, muy taw ci seen kaw bu dootuñu jéggaani jëm fenn. Walaw anna ahlal qura amanu wa taqaw la fatahna alayhim barakatin min as-sama. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax nag pour ñu mën a am développement, faaw ñu fexe ba am développement ci ay jukko yu rafet, faaw ñu fexe am développement ci ay jëf ju rafet, faaw ñu fexe am développement ci melokaan yu rafet. Loolu suñu ci amee développement yi ci des yëpp lu yomb lay doon. Te loolu nag Yàlla nga ko jël teg ko ci loxo ndaw ñi. Ñi dellu xel nag ne Yàlla toujours mi ngi bàyyiloo xel ne ay ndaw day yàgg nañoo defub njàmbaar ba tabax lu rëy rëy ci réew mi lu kenn dul fàtte. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Xoola ndaw ñooñu nga xamee ne ñooy ahlul kahf, di ay ndaw yoo xamee ne dañuy jógoon ngir sàkku seen diine, waaye nag id qaamu fa qaalu, dañoo taxaw ba pare door a wax. Ay ndaw dañuy taxaw ba pare door a wax, waaye waxuma ndaw luy taxaw ci pénc mi di kaas say droit te defoo sa devoir. Ndaw lu taxaw ci pénc mi ne man de war naa am lii, war nañoo am lii, war nañoo am lii, yow day njëkk ngaa wax te fekk defuloo. Is qaamu fa qaalu, lu ñu wax? Rabbuna rabbu samawati wal ard. Te fekk ay ndaw lañ. Moo tax fit woowu, fitu ndaw ak dooley ndaw na ko jëmale ci wàllu Yàlla, waaye su ko jëmalee ci lu dul Yàlla rek, yàq na société ba mu bokk, yàq na réew ba mu bokk.
Bu defee kon yaakaar naa ñu ngi signalé waxtu wi jot na, ñu ngi yeewal foofu rek di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla mu yàggal jotaay bii. Képp ku fi dikk rek, Yàlla bind na ci tànk yi nga seq yi ngir ñëw fii, defal la ko yiw, defal la ko itam tiyaaba. Kon kàddu yaa ngi noonu, lépp luñ ci jum rek ñun la, lépp lu ci rafet Yàlla la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Imaam, kàddu yi rafet na. Wax dëgg Yàlla, comme nu ma ko waxee sànq rek, Kalasaan dañu war a sant Yàlla dans la mesure que bu ñu amee jeunesse bi nga xam ne mooy ñaar ñi nga xam ne ñoo ma séq. Ngeen dégg waxtaan bi nga xamee ne def nañ kaak assemblée bi. Wax dëgg Yàlla, wax nañ kàddu gu leer, wax nañ lu mun ñi mën a dégg, dugg nañ aussi tamit ci thème bi comme niñ ko bëggee woon. Di leen jaajëfal oustaz imam Babacar ak oustaz Babacar, jërëjëf. Di wax na ne jikko yi rafet, xalaat yi rafet, xam-xam mu sell ak it yor xalaatu développement, ngàcce ngalama jeunesse su Kalasaan Ndiaye, ngàcce ngalama association des jeunes de Kalasaan Ndiaye ba nga xam ne muy AJK yëpp ñoom initié ko. Donc muy jeunesse boo xam ne wax dëgg Yàlla dañ leen a formé, ñu nekk ci développement dëkk bi ay at ngi nii, ay mag yi yoo xam ne tamit yu sell jiital leen, ñuy tax à chaque fois ñuy def lu mel nii. Kon Kalasaan ku ko xamoon xam ko léegi, xam nga ne développement am na fi, te développement boobu jeunesse bi ñoom ñoo ko waral. Te jeunesse bii ñu wax ni wax dëgg Yàlla am nañu ay projet, am nañu ay tamit ay xalaatu développement yoo xam ne gën a yokk dëkk bi. Kon ngàcce ngalam, ñu ñaanal leen, sant leen, gërëm leen. Maa ngi yem fi ba beneen yoon incha allah, jërëjëf.
Monsieur Mané 6 at mi ngi ci Kalasaan, waaye mi ngi ciy participé bu baax a baax comme doomu dëkk bi. Lépp lu fi doomu dëkk bi def rek, moom mi ngi fi def lu ñu toll wala sax lu ko raw. Monsieur Mané fexe na ba ren jii nii incha allah Kalasaan bureau électoral lay doon, comme ni ñu daan jéggaanee war a wote ji dem ba faneen di ko defi. Ren jii nii fii lañ yem incha allah ci Kalasaan gii. Monsieur Mané fexe na ba xale yu bëri yoo xamante ni amuñu woon extrait de naissance, fan yii yëpp mi ngi ci jàpp lépp lu mën. Monsieur Mané, comme waa Kalasaan ni ñuy participer ci développement bi ci groupe WhatsApp yëpp, noonu la ci participer suba ngoon, guddeeg bëccëg. Monsieur Mané tàngam luwul benn yitte yi waa Kalasaan. Kon ñu ngi leen koy présenté, ñu ngi leen di présenté daal. Xëy na ni directeur la fi, waaye mi ngi fi def lu am solo, am solo trop. Ñu ngi wax ngeen ñaanal ko bu baax.
Léegi.
Ñu ngi leen di wax ni sëñ Abdoulaye Guèye bu Kell Guèye 1 mi ngi ci jotaay bi. Chef de village bu Kër Ndiaye tamit mi ngi ci village bi, mi ngi ci jotaay bi. Imam Mansour Ndiaye mi ngi ci jotaay bi. Ñu leen wax ni waa Sakal ak waa Ngiig agsi nañ sànq. Waa Nganda famille tamit ñoom ñooy invité d'honneur bi, ñëw nañ sànq ci njiital Omar Sall. Ñu ngi leen xamal tamit ni waa Kër Mandiang Omar tamit agsi nañ sànq. Kon xam naa dañuy continuer programme bi rek comme ni ñu ko waxee woon. Bii di Kalasaan Ndiaye commencé nañ fi ak forage moo nekk nii. Bëgg nañ tamit suñu école bi gën a développé, bëgg nañu suqale ci wàllu mbay, bëgg nañu suqali daal ba nga xamante ni Kalasaan fexe ba du ñee beneen dëkk ci wàllu développement, ñu yëg ci suñu bopp baax a baax. Ba tax na pour ñu développer, xëy na état dinañ jàppale, waaye waruñu cee xaar état tamit.
Ñu bëggoon képp koo xamante ne am nga loo ciy def nga mën a participer waale. Ñu jotoon defar ay carte barkeelu nag, barkeelu yoo xamante ni du benn prix. Am na ñuy wecc ko 1000 francs, am na yoo xam ne 2000 francs lañ koy wecc ko, am na yoo xam ne 5000 lañ koy wecc ko, am na yoo xam tamit 10 000 francs lañ koy wecc ko. Ñuy wax ne xeebu ñu yéemuñu tamit, képp koo xam ne carte bi nga tollool soo ci mënee barkeelu dinañu gënal lool. Comme ni nga koy waxee nag, booy dugg ci dëkk xëy na ca booy dugg ci kër ci buntu bu ngay dugg, waaye tamit dañu bëggoon pour commencer carte 10 000 francs bii nii, dañu bëggoon commencer jox ko imam mu barkeelu ci. Ñu leen xamal tamit ne nit ñaa am na ñu yebal ñu ne ci biir mbooloo mi di séddale carte yi. Képp koo xamante ni carte bi nga tollool nga mën koo jënd, dina doon lool loo xamante ni dina jëriñ waa dëkk bi te dina la jëriñ tamit, ndax defal Yàlla la. Kon xam naa ñu jox imam mu njëkk cee barkeelu ci carte yi. Carte yi daal mi ngi noonu, carte yi 1000 francs la, ak yu 2000 francs, ak yu 5000 francs, ak yu 10 000 francs. Lépp benn yitte rek la, mooy lu développé dëkk bi, ñu mën a àggale forage bi, lépp loo xamante ni daal dina tax ba dëkk bi gën a développé, loolu lañ ci jublu. Waaw, ñu wax ni am na ñuy wër a carte yi rek, képp ku bëgg a barkeelu rek mi ngi noonu. Am na yu 1000 francs, am na yu ñuy wecc koo 2000, am na ñuy wecc koo 5000, am na ñuy wecc koo 10 000 francs tamit. Développement xëy na état na la ko defal tamit, mais nga commencé sa bopp day gën, comme ni ñu koy waxee, njëriñ nag fekk loxol borom. Cérémonie bi. Kon léegi dañu bëgg a dugg ci cérémonie bi. Ñi wër ñi ngi wër di jaay carte yi, mais en même temps mën nañu continuer wala cérémonie bi. Léegi cérémonie ni ñu ko bëggoon a doxalee nii la: dañoo bëggoon a jox kàddu chef de village bi, après ñu jox parrain bi, buñ ca jógee ñu joxaat Baye Modou Jaxeer, après ñu jox cellule Louga, buñ ca jógee ñu jox waa cellule Kalasaan Saloum, après ñu jox cellule Sakal, après ñu jox waa Ngana Family, ñoom ñooy invité d'honneur yi. Kon dañoo bëggoon a jox kàddu chef de village. Waaw, léegi chef de village lañ bëggoon a jox kàddu mu sànni ci kàddu. Léegi nag comme ni ñu koy waxee rek, xëy na temps bi dafa xat te ñi war a wax dañoo bari. Dañoo bëggoon léegi képp kuñ jox rek soo mënee xaw a bañ a guddal lool moo ñuy gënal. Su mënee nekk ba ay côté 5 minute rek dina baax, incha Allah. Ñi xamal tamit Baye Serigne Mbuub, chef de village ba jëm Mbuub bi jëm Mbuub, mi ngi ci jotaay bi ak si na sax.
Maa ngi wax ci tur borom dëkk bi, muy Serigne Mouhamadou Ndiaye, muy Modou Loota. Moom mooy kilifa gi, mooy borom dëkk bi, moom moo war a wax. Waaye nag comme mooy sama mag yónni ma, sañu maa bañ ne man mënuma wax mbooloo. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, leen balaax di leen balaax di leen bëgg a xamal tuuti rek ci maanaam wàllu dëkk bi, ni ñu yore dëkk bi. Dëkk bi ñun bi ñu juddoo, Baye Mor Baati lañu fi fekkoon muy borom dëkk bi, ba Yàlla jële ko fi. Baye Mbay Xëri, Baye Moussa woo ko ne ko sab dëkk ngoog amaa ñu koy suuli. Ba mu fi jógee ñu woo Baye Moussa, Baye ba ñu ne ko sab dëkk ngoog, Mbaye fi nekkoon yaay borom dëkk bi, moom it avant ñu koy robi. Ba fi Baye Moussa jógee, Baye Aasa fi nekk, ñu jox Baye Aas muy borom dëkk bi. Ba mu fi jógee, bara doom daal di woo Maodo ne ko Maodo yaa fi nekk, yaay borom dëkk bi. Ba fi Maodo jógee, ñu woo Cheikh Ibrahima Ndiaye ne ko yaay borom dëkk bi. Ba fi Ibrahima Ndiaye jógee, man mii maa ko wax Moodu ne ko yaay borom dëkk bi, mbir maa ngi ci sa loxo, ñëw na ci sa loxo. Ndax Ibrahima doy loo war na ba doy loo koo xam ne fa tabarakallahu, allahu akbar, allahu akbar. Ma di leen xamal ne dëkk bii nun ñi fi nekk, insha Allah ci kàttanu Yàlla, amuñu dara lu ñaaw lu nu séq, amuñu réeroo ci sunu biir. Koo ngeen dégg ñu ne ñun ñii réeroo nan, da leen di nax. Nun ñi séq dëkk bi, bokk dëkk bi, lu ne ci dëkk bi daanu ko waxtaane. Amuñu dara lu ñaaw lu nu fi séq, te it lu rafet rek dañ fi fas yéene di def. Ndax Moodu miy borom dëkk bi, man la ne maay ndawam, comme na ma yi ba defoon.
Kon man dal na ma sas. Kon man rafetal rek mooy li ma war. Doyloo gi ma doyloo ba jox nu ko, yal na ma Yàlla jàppale ba duma fi def lu ñaaw, duma ko fi wax. Allahu akbar. Maa Ibrahima daal fekkoon loolu wax Yàlla wax ji mu de gudd, ngeen baal maak. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.